Sénégal Diaspora TV ñu ngi fii si Colobane, fas yéene fee tourné yéen sun émission bu mag bi nga xam ne moom mi ngi tudd Top Sport. War a ñëw ak yéen ci CAN bi nga xam ne moo waroon a am 2021, ñu repoussé woon ko, mu war a daw si 2022, war a commencé dimanche incha allahu rabbi. Dañu ñëw yéen si poule A, Cameroun ak Burkina Faso ñoom ñoo bokk poule, Sénégal waaye dana laal ak Zimbabwe, ñoom ñoo bokk poule, Guinée Conakry moom ak kan ki nga xam ne moom mooy Malawi, ñoom ñoo bokk poule. Waaye boo fa jógee da nga ñëw ci Maroc gi nga xam ne mook ak Ghana ñoom ñoo bokk poule fële ca Cameroun. Première match yi war a daw, ñu daal leen si bëgg a defal émission yu am solo loo xam ne lépp lu la réer ci sport ñëwal seeti ko Sénégal Diaspora TV. Ñu leen di nuyu baax a baax baax, fas yéene dugg ak yéen fii ci Colobane ci nga xam ne mooy ndaanaani football yi nga xam ne ñoom ñoo ne ci biir Colobane gi yëpp. Posé leen ay question ñu tontu ci loolu. CAN bi nga xam ne moom la ne jëm, kañ lay commencé?
Bu ma jumul suba la, dimanche le 9 janvier.
Moom la war a tàmbali.
Waaw, la war a tàmbali.
Ibrahima, CAN bi kan moo ko mës a jël ak ñaata yoon la ko ki ko ëppale, ñaata yoon la ko jël?
Bu ma jumul Égypte la ou bien Cameroun. Égypte yaakaar naa jël na ko quatre fois bu ma jumul, mais da koo mujjee tegle nag.
Quatre fois nga jàpp.
Waaw.
Ah yee.
Mais Cameroun yaakaar bokk na ci ñi ñëpp luñ ko jël tamit.
Cameroun bokk na ci ñëpp ñu ko jël.
Waaw, en 2002 la ko mujjee jël moom.
2002 la ko mujjee jël. Mais bu ñu jógee foofu tamit, 92 kan moo jël CAN bi?
92.
Waaw.
Bu ma jumul Côte d'Ivoire la.
Organisé à Sénégal.
Bu ma jumul Côte d'Ivoire la.
Côte d'Ivoire. Non, est-ce que Cameroun
Non, Nigéria, non, Nigéria la, Nigéria.
Ah, Nigéria nga jàpp.
Waaw.
Waaw, noonu la fay demee noonu. Oh, ñu ngi tuub. Ah, kon sama gars yi, kon sun jàmbaar ji nii moom jàpp na ne 92 kii Côte d'Ivoire moom moo ko jël fii ci Sénégal. Kon dañu daal di tarxisaat dem ci keneen ba xam ñoom ñëpp lan la ñu gis. Bu ko defee après à la fin, ci fin vidéo bi, ñu daal di ñëw ak yéen ci parcours CAN bi, ñëpp ñu ko mos a jël ak kañ leen ko jël. Kon ñi nga xam ne ñi ngi leen di kii, ñi ngi leen di ñaan ñu dem ci Sénégal Diaspora TV abonné foofu, ndax lépp lu la réer ci CAN bi, lépp lu la réer ci football rek, kar ñu foofu dinañ la ko andil incha allahu rabbi. Kon sama gaa ñu doxante ci biir. Sama technicien yu mag yee mag, sama waa ji, ñu ngi lay nuyu baax a baax a baax, di la laaj nan nga tudd?
Adama Kébé.
Adama nga tudd.
Waaw, Adama.
Nekk sportif bu mag fii si Colobane. Nan nga gis préparation CAN bi, nan ngeen koy dundee yéen waa Colobane?
Waaw, ñu ngi koy gérer, ñu ngi koy dund, ñu xam nga ñu ngi supporter gars yi, leen xam nga leen encouragé, di leen ñaanal, xam nga ñu kii quoi moom, parce que mooy loolu, suñ ko jëlee rek day mel ni carrément mooy loolu, suñu fierté la quoi. Waaw, suñu fierté la quoi. Ñu ngi ñaan daal, ñu ngi ñaan, waaw, ñu ngi ñaan daal, ñu ngi koy dund tamit, ambiance bi tout, xam nga ñu ngi consommé yi dugg si marché bi, xam nga di ko lijjanti affaire mooy loolu quoi.
Loolu am na solo. Sélection bi Aliou Cissé sélectionné, la nan nga ko gisee?
Waaw, sélection moom nice quoi, nice. Waaw, sélection moom nice quoi, parce que mooy loolu instant ndam rek a des, mais lépp mën na.
Ñaata joueur la sélectionné?
Instant bi non, compte ma joueur na quoi, mais mooy loolu quoi, xam nga 23 la xaw ma, man moom yooyu du ma koy xool, mais daa mel ni daal.
Dee ko suivre yow.
Waaw, gis nga.
Mais kan bi kan moo ko njëkk a jël?
Kan bi yaa ngi may laaj Trump kañ la judd de, loolu moom loolu xaw ma ko.
Déet waay.
Xaw ma ko.
Waaye dee ko suivre na sama waa ji.
Gis nga mooy yoon de gis.
Ñaata joueur la sélectionné?
11 joueurs la, 23 ou bien 27 daal mooy passe.
23 wala 27, loolu nga jàpp.
27 daal laa jàpp.
Est-ce que du 28 joueurs?
27 laa jàpp.
Aliou Cissé li mu sélectionné, est-ce que am na lu ko?
Am non, amul la ko ah. Amul la ko. Am na la ko ah. Non, comme naa.
Ah, nee na am na lu ko. Ginnaaw bu jógee foofu noonu, CAN bi Algérie bi nga xam ne moom moo ko mujj a jël, kan la njëkk a dóor?
Algérie non. Jàpp ma ko mu njëkk a dóor nag, jàpp ma ko.
Jàpp ko mu njëkk a dóor. Léegi kon yow nan ngay préparé CAN bi ak nan nga koy dundee?
Ah, xanaa jëlee ba pare ñaan Yàlla joueur yi gagné, Yàlla def leen jàmm rek, dafa leen ndam, may leen xéewal ba Yàlla dafa indi coupe bi. Loolu lay ñaan parce que ñëpp lañu xaar si moom daal. Ba nga ko jëlee xëcc yàgg na depuis ay 1900 boobu ñu koy xëcc, mënut fa ba jot ko. Comme mbokk bii tey dem na final bii passé amuñu ko. Moo Yàlla na yóbbu ba final ñu am ko si jàmm ak salaam rek, loolu lay ñaan Yàlla.
Ñaata coupe nga jël?
Trophée ba tellement hein. Ah, bariwul noonu nag waaw.
Ah, mais jël nga trophée rek.
Waaw.
Mais léegi CAN bi nan nga koy préparé?
CAN bi waa gis nga si bor yaa gis ni mooy Sénégal laa commencé ni.
Waaw, gis nga. Aliou Cissé sélection bi mu def, lan nga ci gis loo xam ne lu positif ak lu négatif?
Lu positif, waaw, am na yu positif nag moom.
Yan la?
Comme cas Bouna Sarr bi, man gars yi ñu ngi naan ay warul woon ñëw ou pas, mais man pour man moom daa war a ñëw quoi. Mais lu négatif yi comme Ismaël Sarr, man su nekkoon maay moom du ma ñëw quoi. Comme si que moom toog na ay 5 match footballul un mois, toog na gisuñu ko Watford, c'est normal, mënoon na toog xaar la.
Mais bu woowutoon Ismaïla Sarr, kan nga yaakaar ne moom la war a nañu woote place?
Waaw, am na Opanguet.
Bi nekk Metz, Obanguet, j'espère joueur bu baax la. Obanguet war na mën a remplacer Ismaïla Sarr.
Waaw, ba nga waaw, loolu am na solo.
Waaw, parce que
Mais bu ñu jógee foofu, CAN bi nag, yow mi nga xam ne sportif bu mag nga, ñi ma introsé gul ñëpp ci ñi gën a suivre football ci nga bokk, CAN bi kan moo ko njëkk a jël bi ñu ko kiyee ba léegi?
Ah, bi mu commencé ba léegi, histoire boobu daa mel ne xaw na maa rëcc de. Histoire boobu xaw na maa kii de.
Mais kan moo ëpp lu mu ko jël, xanaa xam nga ko?
Ah, Égypte la yaakaar moo lu mu ko jël nag.
Ñaata yoon la ko jël?
Égypte, li ma souvenir ci football bëriwul, mais xam naa fu mu ko tegalee trois fois daal. 2004 j'espère, 6 6 ak 8 ak 10, waaw.
Mais Égypte gi nga xam ne moom nga jàpp ne moom moo ëpp lu mu ko jël, mais kan moo ci topp?
Égypte, xanaa Cameroun j'espère.
Cameroun moom moo ci topp.
Mooy suñu bête noire voilà.
Ah, kon noonu la fay demee.
Gaa ragal xel quoi.
Kon am na solo.
Ah,
Kon yow jàpp nga ne CAN bi kan mooy sa quatre favori?
favori Algérie xanaa, à part Algérie Sénégal.
Ak kan?
Gars yi ñu ngi waaw Sénégal Algérie, Algérie Sénégal daal pour man du génn ñaari équipe yooyu daal.
Ah, yow deux favoris nga am.
Waaw, deux favoris Sénégal Algérie.
Ah, kon gars yi na leen topp loolu, dox ci loolu ba xam fan la waane di mujjee ko bëtam, ñu doxantu ci bi. Ñu ngi lay jaajëfal baax a baax nag, kontaan nañ baax a baax a baax ci waa Colobane.
Ok frère, merci. Waa diaspora.
Jàpp.
Aliou Cissé ñaata joueur la convoqué?
Ah, Aliou Cissé comme d'habitude rek, comme ni ñuy convoqué la convoqué rek.
Ñaata la ñu convoqué?
Ah, ñaata dañuy convoqué? Ah, 22 joueurs yi.
22 joueurs. Est-ce que FIFA yokk ko?
Ah, man peut-être bon mën na kaa yokk tam, bàyyi mu si xel.
Waa léegi remplaçant yi, ndax xam nga léegi ñaata remplaçant lay doon?
Waaw, remplaçant yi de, ba corona bi ñëwee ba léegi moom instant dañ koy yokk.
Waaw, da nga ko yokk ba ñaata?
Waaw, dañ koy yokk léegi yaakaar moom may nañ ba cinq remplaçant.
Waaw, may nañ ba 5 remplaçant, mais est-ce que 5 remplaçant yooyu noonu am nga droit dugalandoo yëpp ci terrain bi?
Non, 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 non.
Naka lañ koy defee pour nga mën a dugal 5 remplaçant yëpp?
Ah, remplaçant yi moom maanaam li ñu xasee ba kii nañ la may trois remplaçant nañ la may pour nga mën a remplir.
Jaajëf, ñu ngi jaajëfal seen jaay bu baax Colobane.
Dëgg la.
Fi xam ne ay sportif ñoo fi nekk, ñu dund sport ñoom ñoo fi nekk. Ñu ñëw war leen a laaj nan ngeen di préparé CAN bi ak nan ngeen di dundee CAN bi.
Ah, waa CAN bi comme niñ ko doon paree rek, ginnaaw bu ñaanal joueurs yi jàllee, ñu pare supporter si bépp côté comme ñëpp, wane ni dañoo fier ci suñ dëkk, wane ni kenn gënuñoo bëgg suñu réew. Ñu ngi pare si côté yëpp incha allah. Waaw, comme fii Sénégal la rek, ñu ngi pare côté yëpp daal di xaar affaire yi démarrer ak jàmm incha allah.
Sénégal kañ lay football?
Sénégal kii lay fubal lundi incha allah.
Lundi lay football.
Waaw.
Sénégal deuxième match kañ la?
Deuxième match ma xoolee calendrier bi demee mémoriser wu ma date bi de.
Loolu am na solo. Ah, mais Cheikh, ku ne xam na ne sportif nga, ñun dañuy daje fu baree baree bari.
Dëgg la. Si.
Cheikh, kan moo njëkk a jël CAN bi?
Ki njëkk a jël CAN bi, est-ce que du Côte d'Ivoire?
Côte d'Ivoire nga jàpp? Mais baal est-ce que ji de.
Waaw, Côte d'Ivoire laa jàpp de. Ah waaw, Côte d'Ivoire laa jàpp pour l'instant.
Ah, kon après li ciy gën a leer ci dernière vidéo bi lay doon. Li ma lay laajaat mooy Sénégal ñaata joueur lañ convoqué?
27.
27 joueurs lañ convoqué.
Waaw, 23 lañ daan convoqué, mais ren gis naa 27 joueurs.
Am na lu ko wala?
Loko dafa mel ni waa benn loko bu nekk Tëngéej FC, j'espère que mi ngi si de Baylo.
Non, est-ce que fo nga FC la nekk?
Wala est-ce que bi ngay bañ?
Est-ce que Teungueth FC la nekk?
Kon amul loko, amul loko léegi.
Waaw, ba tey lépp dañ la koy nangul. Mais Cheikh, Sénégal Ismaïla Sarr bi nga xam ne moom lañ convoqué ca mu nekk si blessure gëj a football, yow naka nga ko gisee?
Ah, comme wérul, waxoon na coach bi def na lu mu mën pour ñëw, mënul ñëw, mu dem ba à la fin mu ñëw. Peut-être am na benn deretu gaynde bu yeewu si moom mu ñëw, jom boobu ko bàyyi ba mu ñëw. Coach bi dina ko suivre si entraînement yi. Donc bu fekkee wane na boppam bu baax si entraînement yi rek, mën na fubal. Bu wanee lu mu titulaire aussi, mën na titulaire, parce que ak lu mu ñàkk ne ci forme, ñàkk ne ci forme moom yaakaar naa miin na affaire te ku ne gis na xar kanam bi mu wane heure bu dikkee équipe nationale, engagement lay wane ak détermination, te loolu moo nekk affaire bi.
Waaw, loolu am na solo. Mais en tant que njiitu réew mi, est-ce que ni mu communiqué ak gaynde yi bi ni dem, est-ce que du pression si ñoom?
Non, teg pression loolu du leen wàññi dara, parce que yaakaar naa ko xam Aliou Cissé, premièrement rek seen coach bi moo njëkk a nekk koo xamante ne nitu pression la. Parce que ginnaaw Yàlla lu mu doon am depuis 2002, engagement, pression bi mu doon teg en tant que capitaine moo ko may. Kon yaakaar naa ni njiitu réew bi waxee, am na njiitu réew yu waxee nu gën a compliqué sax, parce que ni mu leen waxee tout le temps mi ngi ànd ak ay reetaan, ay kaf. Kon yaakaar naa loolu dara nekku si, day tax booy yi gën a am jom rek, wane liñ bëgg quoi, loolu la.
Loolu am na solo. Kon sama gars yi, Cheikh lañ doon waxtaanal nii fii ci Colobane. Ku ne xam na nag moom daanaan la, ay daal yu nice lay jaay. Kon sama gars yi, ngeen dem diaspora Sénégal Diaspora TV, ngeen abonné ji, lépp lu leen réer ci CAN bi wala ci football di ngeen ko fekk foofu, même ba ci làmb.
Ñëpp kenn ku ne gis ci sa bopp. Loolu daal lañ leen di ñaanal fu ñu toll, te ñoom ñëpp ñu ngi seen ginnaaw. Yàlla na suñu borom daal may leen ndam bi jaay seen Mohamed.
Amiin yaa rabbi. Ah, sëñ Gora, ndax xam nga ñaata lion la Sénégal convoqué, Aliou Cissé convoqué?
Ah, Lions yi nag moom ñi ma ci xam daanaka moom xaw naa lii xaw naa ba bëriwut, waaw. Waaye daanaka daal man maa leen di soo daal, waaye daal moom Lions yi daanaka moom béyu ma ci xel noonu moom, waaw.
Waaw, loolu am na solo. Waaye ndax xam nga kan moo ëppale lu mu jël ay trophée?
Sadio Mané.
Ah, maanaam équipe bi ëpp lu mu jël ay coupe d'Afrique.
Non, yooyu moom.
Ah, yooyu kii yow.
Daal damay supporter nii rek, maanaam bu ñuy football wala dara daal ma toog topp leen, maanaam di leen ñaanal suñu borom gagné leen, ñu gagné. Waaye nag maanaam pour xam ay trophée yooyu moom daanaka du suma lii. Waaye nag chaque jour bu Sénégal di def dara daal, compétition wala lu muy mën a def daal, man damay nekk Sénégal pire topp supporter leen, waaw, am gëm-gëm boobu pour mën leen a jàppale, di leen ñaanal teg ci, waaw.
Loolu am na solo. Yéen waa Colobane di yàkkamti kaan bi, mais lu tax bu kaan bi ñëwee bu ñëpp soxlaandoo maillot rek ngeen yokk?
Non, may ñu du ci ñun de, commerçant yu mag yi nga xam ne ñoom ñoo koy wàccee, ñoom ñoo yor seen prix. Su neexee ñu jaayee lu yomb, bu Sénégal gagné ñu commencé yokk prix yi. Boobaa nag ñun ñi nga xam ne ay néew doole lañ, buñ bëggee ci moyen bu ñu ko jaayee prix bu seer, ñun di buñ ko jëlee il faut que prix bu seer lañ ko mën a jaayee. Waaye fekk na ñoom ñi nga xam ne ñoo koy importé di ko wàcce, dañ koy jaay prix normal, boobaa ñun amuñu droit yokk ko, ndax ñun ay commerçant yu ndaw dong lañ. Fekkee ne maam dañoo wàcce maillot, commerçant yi mag yi jënd lépp denc ko ne léegi 5000.
Sénégal.
Non, parce que damaa wóolu Diao Baldé, damaa wóolu Sadio Mané, ñooñu sama joueur quoi.
Ñoom ñooy sa joueur. Aliou Cissé ñaata joueur la convoqué? Tontu. Ak kii yoo ko. Waa léegi CAN bi léegi Algérie mi nga xam ne moom moo ko mujj a jël, ban équipe la njëkk a door?
Man Algérie. Non, en tout cas man moom mënuma wax fii lu bari quoi, maanaam coupe bi dina ñëw Sénégal incha Allah.
Ah, yow daal coupe bi ñëw Sénégal moom moo la intéressé.
Waaw.
Ah, loolu am na solo. Kon Yàlla na ñëw Sénégal kon. Ay ca ko.
Delloo ziar.
Naka nga tudd?
Man Pam Mboup.
Pam Mboup. Pam Mboup, naka ngay pare CAN bi?
Ñun ñu ngi koy waajal di nekk si programme bi nii di ñaan Yàlla Sénégal jël ndam incha Allah.
Sénégal kañ lay football?
Sénégal suba.
Suba lay football, suba la dimanche.
Suba la dimanche, non, lundi bi lay football.
Ah, lundi lay football. Ñaata joueur la Aliou Cissé convoqué?
Maa ngi dégg ay 25 yooyu, 25 joueurs.
Ay 25 joueurs. Loolu ngay jot a dégg nii daal. Loolu am na solo. Mais instant yii nii changement yi, remplaçant yi ñaata la?
Remplaçant yi am na waaye cinq.
Waaw.
Cinq la.
Cinq remplaçant la.
Moom laa.
Mais est-ce que am na droit dugal cinq remplaçant yëpp? Ak naka lañ ko war a dugalee bu ñu koy dugal?
Non, ku ko amul blessure wala bu doxoo ñu changé la.
Mais maanaam boo amee blessure rek mu doxutoo yëpp.
Boo amee carton tamit ñuy sóoraale max bi nga am zone da lay jénne dugal keneen.
Mais est-ce que am na droit taxawal match bi lu mat cinq fois wala quatre, dugal cinq changement yëpp?
Non.
Amuñu ci droit.
Non.
Kon naka lañ ko war a dugalee?
Comme ça cinq fois.
Cinq changement yëpp bu ñu koy dugal dañ leen di dugalandoo wala dañuy mën naa arrêté match bi?
Non.
Juróomi yoon.
Parfois ngay def deux changements rek.
Ba mat
Ça dépend si kii bi rek. Si match bi rek.
Ah waaw, kon loolu am na solo. Loolu xam naa ci fin vidéo bi dinañ leen ci ñëwal incha Allah.
Dañ ci gis suñ bopp parce que maillot yi ak blouson yi instant bi commandé nañ ko ba pare pour préparer Coupe d'Afrique.
Mais sëñ Bass, ah, préparé gi ngeen koy préparé yéen waa Colobane, mais xanaa mën nga maa may cinq règlement yoo xam ne moom la ka moom lañ doxee si Coupe d'Afrique bi. Changement yi ñaata changement la?
Non, changement yi moom ah nañ xool nu mu baaxee rek, parce que tamit xam nga gars yi am na ñoo xam ne boo leen critiqué dañuy gis seen bopp daal, parce que Sénégal ñoom mérito wu la. Boo leen critiqué rek dañuy kii ku man da ngay bàyyi, ku mënul da ngay bàyyi. Man ki man yore li mu war a yor, koo xam ne si ne am nga ku la tane nga jébal ko jox ko li mu war a yor mu yore ko, parce que fi mu toll nii daf ci am ñoo xam ne si ne équipe dañ leen ci war a génne daal, am ñoo xam ne tam dañ leen war a woo ñu woo leen.
Waaw, ñan nga yaakaar ñoo leen waroon a génne bu doon yow?
Non, xam nga su ma tuddee tur tamit nag am na ñoo xam ne ay famille lañ daal, boo leen tuddee si kii rek des fois dañuy dal sa kaw, mais am na ci ñoo xam ne dañ leen war a changer daal.
Mais bu doon yow looy classé?
Non, bu doon man moom li may classé ñëw bugguma ko wax nii xam nga rek, parce que comme lu ma la wax am na ci ñoo xam ne dañ ma xam tamit.
Waaw, mais terrain nag bëggoon na maa xam ndax triangle la, rectangle wala carré.
Booy yow daal li nga may laaj nii nag xam nga yow da nga maa bëgg a dugal ci affaire, da nga maa bëgg a wax lool te bas ñi ko xam daa bëri. Xam nga am loo xam ne su ma ko waxee rek gars yi dañ may critiquer daal.
Moom gars yi moom ñu ngi ci seen ginnaaw rek, am yaakaar bu baax a baax nag, di ñaan Yàlla mu taxawuñu nag.
Loolu am na solo.
Waaw.
Mais Moussa Anne, terrain naka lay taxawee, rectangle, triangle wala carré?
Non, man nag sport moom maanaam dama ci kii gars yi ànd ak gars yi rek, waaye moom fóoruma ci affaire yi kii moom noonu.
Ah, fooroo ci baax.
Wax dëgg Yàlla.
Mais remplaçant yi xanaa war nga xam ñaata la?
Remplaçant yi dina am na léegi def na trois la woon, yaakaar naa ñu def ko cinq, n'est-ce pas?
Léegi cinq lañ ko def.
Ah, loolu laa yaakaar.
Cinq yi est-ce que am na droit taxawal match bi juróomi yoon dugal ñëpp?
Juróomi yoon dugal ñëpp. Ah non, cinq yi daal xam naa ne war nañ ko dugal ci terrain bu fekkee remplaçant cinq la, bu fekkee nag trois yi, trois la ñu war a dugal.
Yan règlement nga ci jot a xam?
Règlement yi, waaw, règlement yi moom bëri na. Règlement yi moom bëri na, xam naa règlement yëpp. Li ci ëppal solo daal mooy comme si que VAR bi nee nañ dina commencer 10 ans match de poule. Loolu moom ëppal na ma solo quoi. Maa ngi koy bàyyi xel. Comme VAR bi booy passé dañoo demoon ba su ma juumul huitième de finale, quart de finale, muy soog a ñëw. Bii nag mu ngi si match de poule bi. Loolu moom nekk na loo xamante ne si gis naa ne innovation la quoi ci Afrique.
Waaw, loolu am na solo, mais ki njëkk a jël CAN bi?
Non, loolu moom xaw ma ko vraiment.
Mais xam nga ko njëkk a jël CAN bi?
Ku ko njëkk a jël?
Waaw.
Non.
Mais jamono jii nii kan moo ëpp mooy meilleur joueur d'Afrique?
Jamono ji meilleur joueur d'Afrique, ah man de su dee damay noté dama koy jox Sadio Mané moom.
Pour jëmale sa kanam mu del.
Waaw, c'est normal nag.
Kon ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, ñu ngi kontaan si moom. Salaamaaleykum mbokk, noo tudd?
Adama laa tudd.
Adama, Coupe d'Afrique bi nan ngeen koy préparé?
Waaye ñu ngi koy waaj de. Ñu ngi koy waaj bu baax a baax. Donc so ànd ak équipe bi rek jéem a jël coupe bi, ndax instant bi loolu rek moo ci des de. Yee te am nañ ci yaakaar bu baax ah.
Mais ñaata joueur la Aliou Cissé convoqué?
Je pense que 23 la ñu ah.
23 la convoqué.
Yeah.
Convocation bi lan nga ci gis loo xam lu positif la wala lu négatif?
Bon, pour man def na meilleure convocation ah, parce que boo seetloo benn affaire, dama nekk ne carrément que kenn gënuñoo baax équipe ci Coupe d'Afrique. Donc boo seetloo suñuy joueurs pratiquement ñoom ñëpp titulaire lañ seen i club, te ay joueurs yu mag lañ en fait. Donc am naa ci yaakaar moom ren moom ñu jël coupe bi franchement.
Individuellement baax na, mais est-ce que collectivement baax na?
Bon, so je me dis que collectivement baax na ah. Yeah, bu joueurs yi déggoowee seen biir rek, collectivement baax na. Gisuma équipe bu gën a taxaw équipe bu Sénégal guddi yi ñu toll.
Est-ce que Aliou Cissé am na sa?
Bon, gars yi ñu ngi naan amul jeu, ñi naan mi kii, mais mu ngi góorgóorlu quand même. Na gars yi nekk ci ginnaawam rek jàppale ko mu liggéey.
3 points qui compte.
Waaye loolu kese la quoi. Nuñ mënti def ba am 3 points rek, pour man baax na quoi.
Mais CAN, Coupe d'Afrique, kan moo ko njëkk a jël?
Coupe d'Afrique, kan moo ko njëkk a jël? Bon, so xaw ma kan moo ko njëkk a jël nag.
Mais kan moo ëpp lu mu ko jël?
Bon, je pense que Tunisie moo ëpp lu mu ko jël, je pense, xaw ma Égypte, équipe bu naare ah.
Naar daal ñoom.
Waaw, su ma juum.
Mais règlement yi, changement yi ñaata la?
Changement yi 3 la ah.
Trois changements.
Waaw, trois changements, à moins que boo leen demoon tey supposons ba prolongation ñu may leen ku nekk benn.
Loolu am na solo. Kon ñu ngi lay jaajëfal.
Ouais.
Kontaan bu baax a baax si compréhension bi nga am pour nangu ñu dékk la micro di waxtaan yow ci Coupe d'Afrique.
Dëgg la.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax.
Jaajëf frère, ok, jaajëf.
Xam naa. Bonjour, salaamaaleykum.
Salaamaaleykum. Yéen a ci jàmm.
Alaaji Ngom Teranga. Salaamaaleykum.
Ça va? Daa buukaw.
31.
31. Waa déet waay booy, ci Coupe d'Afrique la ñuy wax rek. Nan ngay dundee Coupe d'Afrique bi ni dëgmal?
Waaw, Coupe d'Afrique bi ah, dañuy ñaan Yàlla suñu borom dugg ci bismillahi rahmaani rahim, génn ci alhamdulilahi rabbi alamin. Loolu la ñuy ñaan, am ndam nag andi ko fii Sénégal, incha Allah rabbi.
Booy Ngom, terrain nan lay taxawee?
Waaw, terrain.
Triangle, rectangle wala carré?
Waaw, justement nag ñun moom xam nga nit ku ne Sénégal dafa bëri ay coach, nit ku ne ak xalaatam, waaye ñun dañuy bàyyi doyloon nañu Aliou Cissé, dañ koy bàyyi moom mu doxal, comme ñun suñu xel dal na ci moom daal, te it nañu bàyyi xel ñun tamit ñun.
Terrain laa na wax, terrain pelouse bi nan lay taxawee? Rectangle, triangle wala carré?
Non, loolu moom ay doon non xam amoo ci xalaat ndax mën naa wax jum fii.
Mais Aliou Cissé ñaata joueur la convoqué?
Ay doon non tamit 23 wala 28, moo xam lu mu ciy woote rek après.
Remplaçant yi ñaata lan autorisé?
3 la ñu waxoon, 3 la ñu mayaat ba léegi, ndax léegi dañ noon dañ koo dindiwaat daal, mayoon nañu ba xam ma 5 xaw ma, waaye léegi defar nañ ko 3 incha Allah, loolu laa mujjee dégg daal.
Kan moo njëkk a jël CAN bi?
Ay doon non.
Grand ay doon non foog nga ko kal yow.
Su ma waxee damay fen te bëgguma fen waaw.
Kan moo ko mujjee jël?
Kan moo ko mujjee jël? Cameroun.
Cameroun moo ko mujjee jël.
Waaw, sama xalaat bu gàtt, su ma juumul daal.
Kan la njëkk a door? Favori.
Quatre favoris si CAN bi. Algérie, Sénégal, Ghana, Côte d'Ivoire.
Ñoom nga yaakaar ndax ñoom coupe bi du génn si ñoom?
Waaw, yaakaar naa ko trop.
Sénégal ñaata joueur la convoqué?
Sénégal convoqué na 23 joueurs.
23 la convoqué. Am na loko wala amul loko?
Moom am na loko, waaw.
Am na loko. Loko bi gardien la wala joueur wala fan lay football?
Loko bi damaa fàtte nag tur bi.
Fàtte nga tur bi.
Waaw, maa ngi siy jégalu bu baax, amoo droit fàtte ko ndax damay suivre sport.
Loolu am na solo.
Man wax dëgg xaw ma ko nag.
Xamoo ñaata joueur la convoqué?
Non, xaw ma.
Mais bu doon yow, looy classé?
Su ma yow damay classé, ah, Aliou de kenn du ko jàngal football moom wax dëgg, te comme durant que moo yor boy moom lu ma mën na ni mën na 2 ans xaw ma 3 ans booba léegi, te boy yi su nekk dañuy toj seen i club, ñu sélectionné la ñu ñëw fii nii, lu muy teg moom war na ko mën a maîtriser daal.
Mais yow bu doon yow doo yow ma classé ma, ma ne la classé ma yow sa équipe, sa 11.
Ah.
Loo may classé?
Su ma nee classé la sama 11, ah, li mu teg laay teg rek.
Ayca kon mbokki internet yi Sénégal Diaspora TV, dañuy ñëw tëj sun émission fii nga xam ne moom mooy Colobane ci place Mamor l'homme de Dendey. Waaye avant ñu ko tëj, dañuy ñëw ak yéen ci parcours bi nga xam ne Coupe d'Afrique ba mu sosoo ba léegi, ñi nga xam ne ñoom ñoo ko njëkk a jël. Égypte moom moo ko njëkk a jël 1957, waaye Égypte moom moo ko jëlaat 1959, waaye Égypte kii Éthiopie moom moo ko jël 1962. Boo fa jógee da ngay ñëw ci Ghana bi nga xam ne 1963 Ghana moo ko jël, 1965 Ghana moo ko jël. Côte Congo démocratique du Congo moom moo ko jël 1968, waaye 1970 Soudan moom moo ko jël, waaye 1972 démocratique de Congo moo ko jël. Congo démocratique du Congo moom moo ko jël. Nga jógewaat fa, Congo tamit jëlaat ko 1974. 1976 Maroc moom moo ko jël. 1978 Ghana moom moo ko jël. Algérie daa koy jël 19 non, Nigéria daa koy jël du moins 1980. 1982 Ghana daal di koy jëlaat. 1984 Cameroun daal di koy jël. 1986 Égypte daal di koy jëlaat. 1988 Cameroun daal di koy jël. Ñu daan ñëw ba 1990 ci la ko Algérie jël première fois. 92 fii ci Sénégal ñoo ko organisé woon, Côte d'Ivoire daal di koy jël ci kaw Cameroun. 1994 Nigeria moom moo ko jël. Waaye boo fa jógee 96 Afrique du Sud moom moo ko jël. Loolu lépp ci Coupe d'Afrique bi la. Ah, 98 Égypte moom moo ko jël. 2000 organisé par Nigeria, Cameroun moom moo ko jël. 2002 Cameroun moo organisé moo ko jël. 2004 Tunisie moom moo ko jël. 2006 Égypte moom moo ko jël. 2008 Égypte moo ko jël. 2010 Égypte moom moo ko jël. 2012 Zambie moom moo ko jël. 2013 Nigeria moom moo ko jël. 2015 Côte d'Ivoire moo ko jël. 2017 Cameroun moom moo ko jël. 2019 bi nga xam ne mooy édition bu mujj bi, Algérie moo ko jël ci kaw Sénégal 1 but à 0. Bu ñu jógee foofu tamit dañu daal di ñëw ci li nga xam ne moom xaw naa lënt ci xelu askan wi, muy corona bi nga xam ne moom mooy lëmbe réew mi, nga xam ne Sénégal am na 9 cas ci biir staff bi. Waaye nga dem ba Algérie, ñoom seen journaliste yëpp li leen jaaxal mooy xamuñu dara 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 ci Mahrez mi nga xam ne moom mi ngi fële ca Dubaï. Xamuñu dañ koo quarantaine, xamuñu ci lan la nekk ba tey rejoindre équipe bu algérien bi. Waaye Gambie ñoom tam am na lu toll 16 cas positif ci corona bi. Kon CAN bi dina xaw a am nu mu doxee ci côté yu baree baree bare. Ñu fa ñu di tëj fii suñ émission bu mag bi muy Top Sport, waa Sénégal Diaspora TV di ko defal di ko doxal. Ma àndoon ceeg sama journaliste, sama technicien yu mag yi, ku ci mel ni Abdoulaye Wade ak kii nga xam ne moom mooy Mor Ndiaye, waaye ki nga xam ne moom mooy Mame Ngone Tine, suñu jigéen la. Waaye boo ñëwee tamit, boo soxlaa ki nga xam ne moom mooy Mamor l'homme de Dendé, cuus yu mool yoo mën a bëgg, boo ko rombee nag doo ami daal yu baax yu pire de yu original, déedéet. Boo ko soxlaa, contacté ko si numéro téléphone am 78 294 32 07, 78 294 32 07, wala nga contacté ko si Tigo 76 746 00 85, 746 00 85. Kon ñu ngi leen di jaajëfal, di leen jox dox daje ci beneen yoon. Mais nag lépp lu leen réer, bay ba ngeen dem ngeen abonné si Sénégal Diaspora TV. Lépp lu leen réer ci sport, bu dee ci règlement, ci lu mën a doon, dinañ ci ñëw ak yéen bu baax a baax a baax, ndax règlement yi day changé tout moment, ndax cinq changements yi nga xam ne moom lañ maye, ñu bëri nee nañ cinq changements lañ maye, mais nag dafa am noo ko war a doxalee. Amoo droit taxawal match bi lu ëpp trois fois pour dugal cinq changements yi.
Amoo droit taxawal ko lu ëpp trois fois, ndax boo ko taxawalee lu ëpp trois fois rek, après yow mën na la cee dagg say points yoo xam ne mën na la indil yeneen jafe-jafe. Mais ni nga koy dugalee, bu la neexee nga dugal deux, dugal deux, dugal benn, waaye amoo droit taxawal lu ëpp match bi ñetti yoon. Kon ñu ngi leen di jaajëfal, di leen jox dig daje ci yeneen émission fii ci Sénégal Diaspora TV. Jaa ngeen jëf.